Ndiago. Luy loolu yow mën nga fi tëf, mën nga non lamb tamit xam nga ni lamb daal waxatul dëgg daal.
Yàlla bu ñu waxalee Yàlla rek ñor.
Ah mais sooy jël kay Sa Thiès ngay jël. Sa Thiès ngay jël.
Ñorul. Sa Thiès keroog bi mu ñëwee fii ci arène nationale.
Non, lamb sax léegi ay ñor baaxoowu ko, léegi coow la. Lamb coow la baaxoo.
Mais lu mu coow coow am na lamb yoo xam ne nag day doy waar.
Waaw, coow la baaxoo, lamb coow la baaxoo.
Coow baax na, mais am na lamb yoo xam ne.
Coow la baaxoo, bi ci des mooy.
Xamoon naa ko.
Bi ci des mooy ñaabu ndaw.
Waaw.
Ñaabu ndaw.
Mais ñaabu ndaw Balla.
Taayu mbër la yor. Xale la. Géejawaay bëgg nañ ko. Buy ñëw dinañ ko gunge. Am na jàppale. Amul problème mu combat. Amul problème mu adversaire.
Amul problème mu supporter.
Lan mooy problème mu ñaabu ndaw? Mooy mu revenir sur terre. Xam ni eggagul fenn ci làmb. Mu revenir sur terre, mu respecter entraînement yi, respecter ay adversaire am.
Ba pare loolu la, est-ce que loolu Est-ce que problème mu entraînement la?
ba pare xool adversaire yi muy jël. Ah si. Ak.
Parce que damaa gis li ko Lac de Guiers di teg. Ma fekk ko ci équipe ba gis ko la muy entraîné.
Waa fit tamit ci la bokk. Waa ak ñàkk a respecté sa adversaire wala ñàkk a xam sa adversaire. Ñoom dañu xamul ama neex, moo tax ama neex da leen di jeexal. Ñaabu ndaw li mu war a defaraat dafa bari. Il faut mu defaraat lu bare.
Li mu war a defaraat dafa bari.
Pour dellu si ci arène bi. Buy dellu si waat lu wóor moo ko war a dellu si, parce que adversaire yi koy xaar a gën a miti de.
La ca kanam a gën a métti.
Yee, ñoom ñang baaloo ngi taxaw.
Mais loolu doy na waat de. Loolu saa bu taxawee di nga ci dégg ay bal de. La ilaha illallah. Moo tax beneen combat bi mi ngi ci géew bi. Caatu Grand Yoff ak Sigil bu yëmbal. Mais combat bu doy waar a ngi nii Balla. Combat bu yéemee ngi nii ci biir géew bi. Ndax combat bi combat la boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am lu lay gunge di la topp. Te damay dégg ñu koy wax, ku deful dara kenn du la topp.
Ah déedéet. Déedéet.
Kon faaw nga def dara.
Dafa am loo xam ne nag mbiru sunu borom la, dafa am ñoo xam ne ay phénomène lan. Waaw, ñooñu Yàlla moo leen indi rek teg leen fii ci arène bi.
Moo tax arbitre baa ngi waaj a sifflé.
Àdduna leen di topp, arbitre bi sifflé na combat bi Bamba, ginnaaw bi mu leen waxee li lamb nangu ak li lamb bañ. Mbokk yi, concentrez-vous, ñu commentaire combat bi.
Buñ paree am ak ñoom benn waxtaan bu am solo. Ndeysaan arbitre bi sifflé na combat bi. Sigil bu yëmbal ak Caatu Grand Yoff. Sigil bu yëmbal moo nekkee à gauche, Caatu Grand Yoff moom moo nekkee à droite. Ñu ngi lewtoo. Mi ngi lewtoo. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ku ne xam ne ni Bib Diop moo ko daan indi ah. Mais Bib Diop Yàlla na ko Yàlla wéral. Mu nga foofu ca Maroc di faju.
Waaw, le grand champion ndeysaan.
Grand champion.
Xale bu am avenir Bib Diop.
Ñoom ñaar jàppante nañu. Yaa ni ko woon Bib Diop. Ndeysaan. Ca ah caatu caatu caatu. Ba léegi jeexagul jeexagul. Ñu ngi ca suuf. Ñu ngi ca suuf dañuy bëre. Ñu ngi ca suuf. Sigil bëgg na ko mbot. Dan Sigil la, bandi la, Sigil la. Kii Sigil la. Sigil a ngi noonu. Wala Sigil la. Ñu ngay xeex, combat bi jeexagul. Ñu ngay xeex. Ñu ngay xeex. Jeexagul, beneen combat waat. Sigil la. Xale bii mu ngi wane ay preuve de. Boo xoolee li koy topp nga xam ne ndaanaan dëgg la.
Waaw, booy bee xam nga moom amoon na possibilité.
Pour daan.
Benn moment. Benn moment booy bi dafa topp bëre bi rek. Mais concentré wul. Mais moom amoon na possibilité.
Waaw, pour génn ci.
Pour takk ko rek, xoolal tegal ko 16. Ànd ak moom.
Kon yow seetaan nga Boyka.
Ah yow tamit.
Waaw. Boyka ak Wes Wes noonu la demee woon. Kon Sigil daan na ko. Sigil daan na caatu dal caatu Grand Yoff. Mais combat bi nii la mënoon demee. Ñoom ñaar xamoon nañ ñi day neex. Am nga avertissement. Caatu Grand Yoff. Nee na ko da ngaa dóore, am nga deux avertissement. Nee na ko yow it da ngaa dóore, am nga benn avertissement. Nee na ko Sigil daan nga. Kon Sigil daan na. Xool ko pareegul ba léegi de Balla. Mais Sigil mi Sigil bandi la.
Waaw, bandi géew la. Xoolal arbitre ndeysaan, waa lii dafa neex.
Mais xoolal.
Waa lii wàññiwul dara, dafa neex. Waaye yëpp adversaire bi ree na ndeysaan.
Waaw, ree na.
Des fois am lu nekk sa xol loo xam mënoo ko génne nga ree.
Waaw, mais nag neex na trop, mais nag mënoon na dem def benn esprit de fair play. Oui.
Dafa mel ni Babacar loolu la koy expliqué.
Ah si. Ngaaga la quoi boy bi ah. Ah. Ah.
Nee na ko jeex na. Mais boy bi bandi la.
Waaw, mais ngaaga la.
Mu ngi koy fekki fa mu ne.
Da koy fekki, waaw.
Ndeysaan, lii rafet na waay.
Waaw.
Lii rafet na waay. Lii rafet na, boy bi bandi la. Sigil. Boy bi.
Ndeysaan, Baye Serigne bu trompeur. Waaw, kooku sama xarit la. Borom parcelle ak Jaksaaw. Ndeysaan, moment bi ma nga ca Mali dinu seetaan. Baye Serigne bu trompeur. Mon ami, mon frère. Baye Serigne nit ku baax. Waaw, yàgga sopp trompeur nag. Yàgga ànd ak trompeur. Ndeysaan, ba mu jàppee ba léegi. Trompeur ma nga Amérique léegi. Ma nga États-Unis. Baye Serigne kooku sama xarit la, nit ku baax. Bamba, booy wër nit ku baax, nit ku am sutura, nit ku gore, jàppal booy Baye Serigne. Nit ku baax la. Baax wàññiwul dara. Alalu Yàlla la tax xarit ba la koy jox. Ndeysaan, di buur noonu la mel. Di buur création, kooku suma rakk la. Ndeysaan, xoolal loolu, xale bi yëkkati na 10 litres bi.
Mais boy bi xewi bi nag.
Xëppoo na ko, ban booy la?
Galas Baye.
Non, dugg jak kooku mbaax mbaaye ko jur. Kooku mbaax mbaaye ko jur ba jëwlu mbaraklu.
Mais Baax Mbaay moo nekkoon 2S.
Baayam moo nekkoon 2S di def émission bu mag boobu ñu naan Xam sa cosaan. Ndeysaan, ba jëwlu mbaraklu. Di nit ku baax, mooy bàyyi Mamadou Lamine Mbaye. Lamine Mbaye.
Waa Galas Mbaye moom la tuddee doomam.
Waa ndeysaan, la Galas Mbaye keroog bi ma amee doom muy góor, Mamadou Lamine la ko tuddee. Waa nit da ngay fonk sa mbokk. Fonk sa mbokk, fonk sa bokk na ci fonk sa bopp. Waa nit day bëgg mbokkam. Wàññiwul dara.
Mais kii noonu la def Maam Abdou Aziz Dabakh mële di rakk ci Aziz Dabala. Démb Aziz Dabala la tuddee doom ji.
Waa loolu dafa rafet.
Jooy ya bari lool.
Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Ay nit bu ñu bokkee dañuy bëggante te Yàlla rek tax. Dañuy wóolante te Yàlla rek tax. Dañuy soppante te Yàlla rek tax. Soo ko deful ak ki nga bokkal, boo génnee ci mbedd mi, mbokku jàmbur ngay bëgganteel, moom ngay soppanteel, moom ngay àndal, te su boobaa du neex.
Mais Baye Balla, est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ne bu ñu nekkee seen kër du ñu wax, dañ naan tekk di jaay fulla, te buñ génnee ci mbedd mi toj mbedd mi.
Waaw, loolu musiba la. Loolu musiba la. Waaw, mooy doon gaynde ci biir kër gi. Waaw, boo génnee ci biti doon muus. Loolu wóorul, baaxul. Waa doomu aadama da ngay fonk ñi nga bokkal. Waaw, bañ a fitnaal kenn. Waaw, bul fitnaal kenn. Ayoo tamit mbaax alalu Yàlla la.
Mais boo nekkee sa biir kër da nga war di partager, di bégee.
C'est très important.
Waaw, mais nga bëgg ko def ah.
Yooyu yëpp aussi mi ngi ju mi ngi tàmbale ci yarin wi. Yarin wi daf ci am solo. Moo tax paa yi ak mère yi ci biir kër yi nañu xoolaat ni ñuy yare seen doom yi. Waaw, bul di gën a lante.
Bañ a gën a lante.
Bu ko def boo ko defee.